Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku julit, yéen mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm encore comme niñ ko doon defee rek ci màggal yëpp. Ñu gën a sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla sunu Borom mayaatee ñu fekk bés bu tedd bi, bésu Xaadimu Rasul. Yàlla it dimbale ñu ba ñu def ko nan ko doon defe wala ñu raw nan ko doon defe ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Di ci sant sëñ bi nag bu baax a baax a baax nag. Xanaa rek kaddu yi du bëri ndax waxtu wi da koo motalewut. Jawrin yaa ngi nii, ku ci nekk da nga cee bëgg. Danoo wax nag ne lu du doy, loo ci am rek na la doy. Daa mel ni wax ci sëñ bi moom wala liggéeyal sëñ bi moom dara du ci doy. Kon defuñu ko pour wonewuñu, defuñu ko pour wonewu, mais dañ koy def rek pour war koo def, doon ay taalibe, judd ci yoon wi, màgg ci yoon wi, to ànd ak ku ñu war a àndal it, ku jara àndal, Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul. Ñu koy ñaanal ci Yàlla nag mu yàgg sunu kanam, yàgg a jiite ñu, yàgg a topp ci ginnaawam, ndax bu ñu àndee ak moom ba léegi rëccu amu ci, mbégte rek lañ ci am bu yaatoo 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 yaatu sax nag ci ñun ñëpp nag, muy jawrin yëpp. Comme ni ngeen ko xamee, daara Nooru Daarayni moo ñëwaat rek tey ci màggal bi, defe ko comme ni mu koy defee ci chaque 18 safar. Di ñaan Yàlla, ngeen ñaanal ñu Yàlla mu yokku lool, yokku lool, ndax ñi ko seq, kenn képp ci ñun rek soo jógee da ngay yaakaar ne bés bi yow rek yaa ko war a def. Parce que boobu nag moo tax liggéey bi egsi fii, muy ñëpp nag, muy ñëpp, li tàmbalee ci jawriñ général bi Baye Sall, teg ci sëñ Seex mi ak ñëpp rek. Suñu tuddee nooñu rek daa mel ni mbooloo mi yëpp tudd nañ leen. Jigéen ñi kenn mënta dem bàyyi leen. Waaye comme ni ma ko waxee rek, damay ubbi rek. Mbir mi moom du loo xam ne dañ ko def benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon. Ay def yu bëri bëri. Xanaa di ñaan rek képp ko dégg sunu kaddu nga ñaanal ñu Yàlla mu gën a yokku, ñu gën di ko mën, ndax bëgg nañ kër gi ñu dem ba ay fan wala ay at yii di ñëw. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla te Yàlla nañ ci Yàlla fekk lépp lu ñuy def ci kër gi ñu mën koo defal sunu bopp, parce que dañoo jàpp ne kër gi kat muy añ, muy reer, muy ndekki, ñun la war. Xëñ na nag loolu moom paste baa ngi fi, te itam wax dëgg fa Yàlla barke bi it mu ngi fi nag, ndax sëñ bi moom bu mu ànd ak moom ba léegi moom wax dëgg ci xeewal rek la ñuy dox. Kon ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, di ñaan Yàlla, di ko dagaan mu yàggalal ñu fi sunu sang bii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Bachir, mu gën fee yàgg lool Mbàkke Bàlla, ba sut ay waajuram ak ay maamam ñëpp ay fan, te nu ànd ko ak moom. Loolu daal lañu bëgg, képp koo xam ne sunu kaddu egg na fa rek, soo ko déggee rek nga ne amiin, to nga naa ñaanal ñu loolu, ñu ñaan ndax Yàlla sunu Borom fekk nu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. O fog seereer, o fog daayira Nourou Darayni, fédération Nourou Darayni, in way ziare a nuun a paax, cooxa nuun wacuwaay ne no cawrin ke fogtuma liggéey ne, te ref cawrin ke andoona yee den nganku daayira Nourou Darayni fop, a ngetayo meeke fop, jawrin o jawrin no gox ola te genna fop, a ngariida na bes Serigne Touba ne te refna 18 safar. I mbogin fo xarit ke fo culiid ke fo am di jam ke fop fo soppe ke. Roog a dogal i ngeto fa jambaar in na layel Cheikh Mouhamadoul Bachir, oxna dekana in adiya in to a yoon te fa in, to ku i njefna leŋ te jefin xarɓaxay. To i sant Roog ra i commencer una nqotin no leŋ bon ɗik bo a jega niveau nana toluna. To i nqeɗa Roog o yaal oxe subhanahu wa taala no daayira Nourou Darayni, in we andoona o xeet seereer fo soppe ke mbogtuna mbog o liggéey ne fop, i nqeɗa Roog a kawitna in bo i ngaratanga mene, Cheikh Mouhamadoul Bachir fi'katee dara na magal Serigne Touba. In way nqeɗana Roog, nqeɗan mboolem seen cawrin ke andoona den sequ liggéey ne fop. O na layel ee ɗat murit koy o tagge yool, o xesanga ne o leŋ rek ne ay fop. Kon i ne'anga Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek fop a mbogay teen, i ne'anga Cheikh Mouhamadoul Bachir rek cawrin ke fop ke kam. Na koy itam oxu ƴutna mburu o ne saax. Kon koy nuun wa axlu Nourou Darayni, fédération Nourou Darayni, Serigne Touba oxu na ga'a xana liggéeyana Serigne Touba ba ga'a nuun a xeɓanga dam nene rek o to fata daba paam to ba arrière to ba moso daba ciiñ. Kon koy ku kiin a fi'na te leŋ fata xalaat na fi'afulee tig, to yene ne i saqna i ndet bo mene o kiin fi'katee me tig. Kene i mbosu yene to kene i nqeɗa Roog o yaal oxe subhanahu wa taala. I njajefala koy mu kiin te garitna besane, i anda me faroona te a paax, no xe garitna took bo xe garitna lang fo xe garna ndiik fo xe andoona fadiidafule sax. Kon koy in fop ka i mbug o université o bo o kiin o kiin a waag o ga' xooxum no liggéey Serigne Touba ne, ka xotitna no goor we, a xotit na xa soxna xe, a xotit no njaƴ ne, a xotit no ɓasil ne fop, no ɓasil Serigne Touba ne andoona yee Cheikh Mouhamadoul Bachir a ref o lamp in.
A jiriña in bo Roog a dogal a jeg ka i ngimɗuna to i ngimateeran, yaam o seereer kat naak xoox raare a las ala ta gimɗu. Kon koy nu ndetanga koy bo ngima bo ngotaayo naak xa siir naak ataayo mene chaque o xiid nu ngaro, nuun anda yee nu mbogay no Serigne Touba to Serigne Touba lasay nuun no xooxum. Kon koy yaasam sunu borom a fi'a nuun xa milliardaire, a fi'a nuun a pe a ciig fo wod wodanel, a fi'a nuun warsaga na suuƴa nen o jem fa suukar. In koy o ga'anga i layta o seereer leye ke refoona o fañangaan ka moƴka xen, ko moƴka ta xed. In koy seereer 100% i ndefu. Roog a faslante Cheikh Mouhamadoul Bachir a xota likale in, i mbogo doole, mbogo ya, mbogo ba, mbogo jom, mbogo Serigne Touba fe andoona te xupu fop. Kon koy mboolem seen oxu refna no mboolo ne, maxey xeɗang o dam no yoonal ne. Oxu damna te to ga'iro te xooxof, andi na wo oxna refee na Cheikh Mouhamadoul Bachir, refee no we ndefna mboolo ne, yaam oxe garna fo derem fo oxe garna fo junne fo oxe garna milliard te mbodandira. Kon koy kene oxu refna a wara ga' te o njiriñum a paax. Gannaaw Yàlla sunu borom koy, cawrin ke saqtanma fop ka xotitna na mi fane bo na Sëñ Cheikh, bo na Sëñ Saliou, Seydina Malick Baye, suñu nijaay Sëñ Mbacke, mboolem seen oxu refna kamane i anda yene ne saqoona te fa liggéeyane fa pas-pasane fo ku andoona i ngooytaani fop a ngara soɓiido in te. In we andoona yee ino adooru liggéey ne, i mbaagatee ndafdo nuun, ndax i mbi'aneerna in Serigne Touba mbi'anan. In way nqeɗanana nuun yaasam sunu borom a fi'anoox nu njekooxo ndigal bo ku naalna no ɗat Serigne Touba sunu borom a fi'an na nuun. Cheikh Ibrahima Diop, wo it in way santango, ngidmango to anda wo ambassadeur Serigne Touba refo, yaam mu Cheikh Mouhamadoul Bachir a xooyitna o gar fa yene of, gar fa doole of, gar fa pas-pas of, xaƴ fopof ngir gar ngir jemu Serigne Touba. In way nqeɗanango yit sunu borom a ret ba ci'anong moomelof na andoona yee ko moof bo wekit fopof ku andoona yee ko bugin ta ref ka na soɓang. In way nqeɗango ten na barke Khadimou Rassoul. Diggante of fo in a ɓeerit na Sëñ Cheikh fane o tak laxasaayof ne i ngumnitna laxasaay in, ne i xumnito laxasaayof yoon fa in liggéey Serigne Touba ne. In way nqeɗanang yaa Serigne Touba fi'anong ku bugoona. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon ñoo ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sof rek ci kàddu yu jëwriñ yi ci li nga xam ne moo ñu fi bokk dajale, di addiya ji nga xam ne fédération Nourou Darayni ñoo ko fi dajale woon tey, di ko liggéeyalee Serigne Touba, andi woon ko di ko jébbal ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba, muy Cheikh Mamadou Bachir, di jëmm ju neex a àndal ni ko Cheikh Ahmadou Ndiaye waxee léegi, ndax jëmm joo xam ne lépp loo xam ne woote na ko da caa jiitu. Kon wax dëgg Yàlla kooku neex a àndal la, bëgg lu baax, ndigalam bés bu ne mooy li Yàlla digle, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, li Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul digle. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yi moom daanaka guddal gi amu ci solo. Sëñ Ibrahima Diop nu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal ni ko Baye Sall waxee. Fu ñu mos a nekk fu nekk fekk nañu fa ak matériel bi yi muy caméra bi. Noo ngi koy ñaanal mu bés ñëw ba mu yor organe boppam di ko doxalee ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Di sant ñëpp, sant daal lañ mën, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan ci barke Serigne Touba lépp lu ñu fi jëf Yàlla na ko suñu borom nangul te dencal na ko fa yàq àggul, fulal na ko ngeen ko ful ba ëllëg ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum fédération Nourou Darayni, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, jiital ci nuyoo bi nag suñu jawriñ général Serigne Saliou Faye, Serigne Cheikh, Serigne Mbacke Dione, Serigne Saliou Kongoli, ñëpp daal ñu ngi leen di amel cant goo xam ne am na fu mu commencé, am na amul fu mu yem. Di sant Yàlla itam bi nga xamante ne boole na noog Mouhamadul Basir mii nga xam ne tey yàgg nañu koo jox màggal gi mu di ko doxal, te saa yu ko doxalee rek màggal gu ñëw rek gàcceel ga ca topp. Te Sëñ Touba it loolu la waxoon na ne màggal goo ci gis gu ñëw rek dina gàcceel gi ci topp. Kon sant nañu Yàlla bu baax bi mu ñu mayee wer ñu mën a fekke ak tal ba teraanga yi nga xam ne yàgg nañu koy sax ak sëñ bi, te it saa yu ñëwee itam wax dëgg Yàlla mu gën a rafet lool, ñu am ci posteef lool. Kon ñu ngi sant ci loolu ñëpp ñi nga xam ne teew nañu fi, muy Aliou Dieng mi ak mag yi fi àndal, ñëpp ñi nga xam ne bokk nañu liggéey bi. Wax dëgg Yàlla tàyyiwuñu, toqiwuñu. Lépp loo xamante ne rek mën nañ ko ci bés bi, semaine ba semaine, maanaam at ba at bi dellu si rek ñu ngi ci, mosuñoo wàcc, mosuñoo noppalu, mosuñoo yokki. Kon loolu benn sas la boo xam ne am na ko suñu digganteeg daayira bi. Sas woowu nag duñu ci mos a wàcc mukk. Saa yu ñu wàccee nañu jajjuwaat, xam ne lay ñëw ci kanam moo ëpp doole li lay ñëw. Kon danoo mëntu guddal ndax fi mu ne waxtu wi jot na, waaye daal nañu xam ne sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp wax dëgg Yàlla, ndax mbir mi moom kenn ku ne danga koo def sa yëfi bopp, yaakaar na yow rek yaa ko war a def, te loolu nag mooy mbooloo. Kon li ñuy ñaan daal daayira bi Yal na nu Yàlla defal fépp bu daayira mos a yegg ñu koy wax ci Sénégal te mu am teraanga ak ay may ak jëf, yal na fa daayira bi egg bi hurmati Rasulullah, barke Mouhamadul Basir.
Ñoo ngi sant mbooloo ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, rawat na bi ñuy waaj màggal bi ba nege ni tey, ci taxawaay yeeg yéene yeeg pas-pas beeg lépp, ba bés bi nga xam ne li nga xam ne moom lañ bëggoon ci liggéey bi, suñu Borom defal ñu ci lu kawe suñu njort ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko doon liggéey depuis màggal gi daaw lañ ko tàmbale woon. Bi ñu fi jógee te bu ñu fi jógee ren jii tamit dañ koy tàmbaliwaat bi ñu bés bi ki tey, ba suñu Borom def ñu fekkewaat ko ren. Ñu war a gën a góorgóorluwaat, gën a jaayantiwaat comme ni ko sëriñ bi daan waxee, ndax nee na bu ñu tombee que 100 at ci lañ tombe ren. Defe naa kenn ku ne war ngaa santaat Yàlla, santaat suñu Borom, mais santaat Serigne Touba mi nga xam ne tamit moo waral lépp. Di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Bassirou Mbacké, suñu Borom guddal fanam, wéral ay cëram, te laqal ñu ko fa yàq àggul. Bu naal yi mu am ci mbooloo mi, suñu Borom jàppale ko ba lépp mën a àgg. Ñoo ngi sant jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, buñ ci tuddee Sëñ Saliou Faye ak Sëñ Mbacke Jon Baye ak Sëñ Mbacke Jon, buñ ci tuddee Sëñ Saliou Faye mu mën a yóbbaale ñëpp, ak jëwriñ ñi nga xam ne moom lañ fekk ci tamit ci biir kër gi. Kenn ku ne bi nga ñëwee ba gis hadiya ji, danga cee ñaan tamit mu kawe njort lool ci fi jamono toll. Mais terewul tamitam ñu xam ne fi jamono toll dañuy xam ne Serigne Touba la ñuy jëfal, ndax Serigne Touba moom fu jamono toll ñun ñoo ko xam, mais jëfal Serigne Touba ëpp na fi jamono toll. Kon rawat na fii ñu toll, te lépp tamit gën naa leer, ndax lépp luñ ci defoon daaw, rawat na yaakaar naa def nañ lu raw loolu ren. Ndegem nag matuwaay yëpp cher na, li nga xam ne moom lañ war a àndal bés bi yëpp cher na, mais lu mu cher cher, liñ ci defoon daaw, liñ ci def ren na ko ëpp 15 yoon. Kon ñoo ngi ñaan tamit suñu Borom doole ñoo dimbali. Kawe na lool ci ñun nag, sëriñ bi dox ay tànke ay jéegoy boppam ba àgg si fi liggéey bi nekk, mu xoolal ko boppam, ñaan ci ñaanu boppam, te tamit gën ñu cee sant, gën ñu cee soññ. Kon kenn ku ne boo fi jógee ko tey war ngaa gën a soññeekuwaat, gën a jaayantewaat, gën a xam tamit li la boole ki nga xam ne moom ngay jëfal, ndax jëm ji nga xam ne moom la ñuy jëfal muy Cheikh Bassirou Mbacké, muy Cheikh Abdou Khadir, lépp loo xam ne jëfal nga ko muy 10, moom jëf dolli na ci lu mot 20 joxewaat ko. Kon ki nga xam ne boo indee 10 mu def sa 20, yaakaar naa kooku neex naa jëfal. To ginnaaw bi ñu àndeek moom ba tey jii, noonu lay doxeek ñun, te mosuñoo laaj len, mosuñoo soñ ci dara lu dul rek lépp li ñu mën rek noonu la ñuy àndeek moom. Yërëm nañu, jàppale nañ tamit, te yër nañu. Li may faral di wax waxtu gu nekk, kenn ki ne tamit war ngaa xoolaat ci sa bopp bi ngay ñëw fii. Yaakaar na loo mënoon booba mënoo woon dara sax, te ren ji yaa ngi ciy def lu ëpp la nga ca doon def ak la nga ca doon joxe wala la nga ca daan jaayante. Kon ñun ñëpp war nañ koo dollee ñaanal ngir jëmu Yàlla ak yonante bi ak Serigne Touba mi tax muy jëf, suñu Borom guddal fanam, wéral cëram. Di ñaanal mbooloo bi ñëpp, xanaa mbir mi xat na, mais ñoo ngi ñaanal mbooloo bi ñëpp, di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ne tamit moom la ñuy fegool, nga xam ne kenn la ci kër gi, ñu yàgg ko fee fekk to xataluñu, yaatal nañu, jàppale nañu, muy Sëñ Xaadim Jaañ. Yàlla suñu Borom doole koo dimbale bu baax, ndax moom itam fi mu féete, wax dëgg neex Yàlla, sedd na suñu xol ñun ñëpp. Ñu ngi koy ñaan suñu Borom guddal fanam, wéral ay cëram. Lii nga xam ne moo ngi koy def ci kanamu sëriñam, suñu Borom dooleel ko, moo ay njabootam ñëpp, suñu Borom yokk leen bu baax ci barke Sëriñ Tuubaa.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, rawatina daayira Nuuru Daarayni bi nga xam ne moo ëmb mbooleem taalibey séeréer yi nga xam ne dañoo ñëw jox seen bopp Cheikh Bassirou Mbacké mi Sëñ Abdou Khadre, te doon nag benn membre ci fédération bi ñuy wax Taawuna ala xidmati Cheikhul Khadim, ci njiitu sëñ Ahma Ndiaye, te coordination bi it sëñ Malick Diop yor ko. Muy mbooloo moo xam ne dafa ëmb mbooleem taalibe ak soppe sëñ Bass. Nuuru Daarayni bii nag ëmb taalibey séeréer yi ci njiitu Serigne Saliou Faye, sëñ Mbacke Jonn ak sëñ Cheikh ak sëñ Aline. Yaakaar naa buñ ci limee ñooñu rek dañuy yóbbaale ñi ci des yëpp. Ñun nag ñu doon kenn ci mbooloo mi. Yàlla dogal it ñu bokk liggéey bi di ko def, waaye liñ mën a seere daal mooy mbooloo la moo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sëriñ bi, war nga leen a jàpp, war nga leen a jàppale, ndax ñu jàppale sëriñ bi la, ñu jàpp sëñ bi la. Te sëñ bi nag ku ko defal taalibe yi ñoo la war a sant, te ñoom seen passeef ci kër gi ñun ñëpp mën nañ ci seere.
Tàmbalee ko ci biñ ñëwee, li njëkk a def mooy xotti ay tool di ci bayal sëriñ bi, lu fa juddoo ñu di ko indi. Bi nawet demee ba naqari, ñu continuer it li nga xam ne mooy liggéey biñ seq ak sëriñ bi jëm ci suukaru koor gi, kenn du leen ci mën. Man bokk naa ci ñiy seere, buñ demee ba xaw a tiit, dañuy wax ne nañ xaar séeréer suñu ñëw, ñii ñoo xam ne seen jëf daf cee rafet. Te nag wa ma shahidna illa bi ma alim na. Beneen bi it ci xaru tabaski yi, kenn du leen ci mën. Te nag loolu ñun suñ jëmmi bopp ay seere lañ ci. Te nag wax dëgg fa Yàlla am nag, wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Ñun suñ nekkee ci sëriñ bi di ko liggéeyal, ñu am mbooloo moo xam ne dañoo ñëw ànd ak sëriñ bi di ko liggéeyal, di ay jàmbaar, ñun jàpp nañ ne luñ defal sëriñ bi ñun lañ ko defal. Kon ñun suñ xol sedd na ci. Te it ñun dañ see mat seere daal. Waaw, dañ see mat seere. Te nag sëñ Bass moom day koo xam ne damay wax ne yéen sëñ Tuubaa moo leen ommat, maanaam sëñ Bass, yéen sëñ Tuubaa moo leen ommatal sëñ Bass. Waaw, ndax dafa nekk jàmbaaru Sëriñ Tuubaa, di gaynde ci Sëriñ Tuubaa. Faw mu am ñoo xam ne noonu la ñuy mel. Moo tax nag yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na leen Yàlla taxaw. Ñun moom dañuy ñaan rek lu ngeen mën ren, su déwénee ngeen mën lu ko ëpp. Te jëf ji moom kawe na. Kon ñi ngi ñaan yàlla na Yàlla dëppale ñoog ngërëmal Sëñ Tuubaa, te am nañ ci yaakaar, ndax li ko waral mooy sëriñ bi moom xolam day sedd ci yéen ci seen jëf. Ñun ñi taalibe yi tamit suñ xol day sedd ci yéen ci seen jëf. Ñun kay dañuy wax ne ñun li ñu sëñ bi féeteel te ñu war cee taxaw, loolu la ñuy wax nan lañ ci royee ci yéen. Kon loolu daal yàlla na ko Yàlla continuer, ndax bi ngeen ñëwee ci kër gi ba tey tànk kanam lañ gis ngeen am ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah.